Yaa ma ëpp bor. Balaa ngay fay samay bor, fayal say bor ba pare. Man benn nit laa yoreel bor, waaye yow umma bi yëpp nga yoreel bor. Bi mu laataa mu koy bàyyi, buur bi dafa mujj di jooy. Loolu da ko doon yëgloo responsabilité. Xam nga loolu bokkul ak buuru tey. Tey Sonko ci boppam wér na ko wér yàlla ne keroog bi ñu jëlee nguur gi ba fii ñu toll ak ba keroog ñuy joxe réew mi, Bassirou Diomaye yëg na ko mu leer ko naññ. Keroog bi ñu jëlee nguur gi ba keroog ñu koy joxe, lépp lu xew Sénégal ëllëg yàlla dina leen taxaw loo laaj leen ko. Est-ce que xam nga loolu? Responsabilité bu rëy boobu moo tax nit ñu mag ñu bari daan daw pouvoir, daan daw nguur. Yow Sénégal li fi xew yëpp tey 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 une semaine kese yàlla di la xisaab li fi naroo li fi xew. Moo tax nguur ku koy ñeme rek xamoo li xew. Moo tax nii ci gaa yi duggee noonu rek nga ciy duggee mu noppal la. Mooy nga dugg ci pour jaamu yàlla, nga dugg ci pour liggéeyal jaami yàlla yi, mais du pour noos, du pour séddoo, du pour pàccoo comme ni ko Macky Sall déggee woon. Macky Sall moom nguur pàccoo la ci xam, nguur bànnee xam la ci xam, nguur bakkanam la ci xam, dundal ci bakkanam. Alalu réew mi moo ko moom, citoyen yi moo leen moom, lu ko neex mu def leen. Loolu la. Donc alalu mbooloo bul ci laal, bul ci jël dara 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 dara. Man kañ li ma jaaxal man mooy dama gis tubaab yi loolu niñ ko comprendre, waaye ñun suñu dëkk yi nii, dëkk africain yi, nit ñu ñuul ñi ak arab yi, vraiment seen njiit yi ni ñu ñemee alalu askan daf ma jaaxal. Daf ma jaaxal torop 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 torop. Ah, yow koo xam ne 2012 ak léegi li nga yor ci milliards kenn xamul foo naka la toll. Te xamuñu ban foo ko mën a liggéeyee. Même boo doon fayee ko weer bu nekk 10 millions sax, loolu xaju fi, milliards yi xaju fi. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Alalu askan dafa jar a ragal. Waaw, parce que askan wi yëpp ñoom ñoo lay fayeeku ëllëg bés penc. Waaw, loo ci lekk di nga ko réccu. Moo tax Seydina Abu Zarrin bi mu waxee yonent bi ne ko fal ma, yonent bi def na ko mukk, bul falu mukk ci àddina. Waaw, xanaa xamoo ne nguur booy nàmp day neex, waaye bés buñ la feralee rek mu métti. Booy nàmp day neex, mais buñ lay folli mooy feral gi day métti ci yow. Boobu mooy premier méttit bi. Deuxième méttit bi nag mooy ëllëg boo taxawee ci kanam yàlla. Xam nga peuple dañ lay sanctionné, boobu jàll na, léegi yàllaa ci des. Moo tax ku xam daal mbir yi dëgg-dëgg diñ ci def ndànk bu baax a baax. Alalu askan moom lu jara moytu la. Waaw.
Alalu askan lu jara moytu la. Tey kooku le di Farba Ngom, woo nañ ko foofule ca pôle judiciaire. Bi mu ñëwee ñu jox ko li nga xamante ne moom moo di lanu koy toppee, mu ànd ak ay avocat am dellu fa ñu nekk. Ñu ne leen dinañ leen woowaat le 27 fii ak 15 jours pour ñu mën a am temps wu préparé wu. Loolu ban jàngat nga am ci cas Farba Ngom ak ni ko nii nekk di doxalee?
Waaw, mais loolu ñun dañ ciy sant yàlla. Parce que tamit Vito moom laa doon wax, seen daje yooyu ñu doon def añaam amul sens. Dégg nga, daje fii takk morceau yu xonq, rey seeni nag, rey seeni gileem di lekk, cëppaandaw gi day wuyu ji dong. Te buy dem tamit moom moo fay nekk, moom moo ki avocat am. Lu mbooloo mi bari bari, bu ngeen ñëwee ci bunt bi ngeen di taxaw. Donc yeneen yi jaru ko. Ah, coow li yëpp mu ngi nii, dem na wuyu ji. Lañ koy doye wax nañ ko yóbbu nañ seeni kayit. Léegi yoon mooy def liggéeyam. Dégg nga, gis nga façon yii nii day wane rupture bi am ci wàllu yoon. Ci wàllu yoon. Te moo lay wane aussi ne ñii li ñu wax nit ñi dañ koo gëm te dañ koy dund. Yoon dinañ ci dindi seen loxo seen kemti lay kàttan. Du ñu jël mukk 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 yoon di ko politiquer. Mais ku mel ni Farba Ngom mi, su fekkoon si jamono Macky Sall la, kan moo xel xalaatam nga naan day dugg foofu ñibbiwaat? Ah, buy ñëw mandat de dépôt lañ koy dóor, amul sax werante. Mais ñi ñëpp xam nañ ne yoon bi ni muy demee yàkkamtiwul ba Sénégalais yi li ñuy coow mooy justice bi dafa yéex, dafa nooy ba ëpp.
Waaw, amul pression, amul méttital, dégg nga, respecté say àq, dégg nga. Da ngay dem, dañuy wax ak yow correctement. Farba bu fa fekkoon Seck, Seck bu fa fekkoon Seck dina xam ne lépp dëgg la.
Mbaadu.
Bu xam nga Seck.
Ku ciy Seck
Seck. Seck moo doon def mandat de dépôt yi rek.
Yaay la.
Waaw, ki nekkoon ci cabinet boobu. Moom nga xam ne booy ñëw rek, balaa ngay sëqat mu dóor la.
Dóor na la mandat de Ubbi instruction.
Waaw, moom foofu lañ ko tegee woon. Waaw, moom instruction yi mooy Seck la sant, xamoo ko? Yow xamoo Seck?
Xam naa Seck kay.
Waaw, Seck la, nu mu tuddati?
Mamadou Seck.
Waaw, Seck la. Seck man moo jàpp sama booy yëpp, Seck leen jàpp.
Mamadou Seck la.
Seck sama booy yëpp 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 moo leen dóor mandat de dépôt. Man Seck te man Seck man mosuma ko. Seck yow nu mu mel?
Seck xanaa ab sekkeen la rek.
Nan la mel, nan la mel? Nu mu mel Seck?
Est-ce que du.
Daa xees wala daa ñuul? Nan la?
Bis dugal na photoom noonu.
Man de Seck moom, man Seck jaaxal na ma.
Ah. Baa du Farba waroon na faa fekk Seck.
Non, bu fa fekkoon Seck dina xam ne lépp dëgg la. Xam nga nguur gi bu fekkoon dañuy fay lantoo. Seck lañ fay bàyyi rek. Li ko Macky doon liggéeyloo, ñu liggéeyloo ko ko. Parce que nguur yi dëng yëpp dañuy xam genre nit ñooñu. Am na ñoo xam ne ñoom boo nekkee nguur, loo bëgg ñu defal la ko. Waaw, dégg nga, organe boo dem di nga leen fa fekk façon boobu noonu. Waaw, mais ñii comme jubale leen tax a jóg, kii wax dëgg yàlla dañuy teg foofu koo xam ne yoon rek lay doxal. Donc Farba, justice amatina ndam, justice amatina ndam ci ni ñu géré gum dossier Farba.
Farba.
Waaw, lépp jaar yoon, lépp jaar yoon, amul përëx përëxi, amul yàkkamti, amul doyadal, amul xañ ay àqam. Te it noonu lay demee. Waaw, noonu lay demee, incha allah.
Waaye bu jot nañ leen fa ñamal ay lacrymogène de.
Waaw, mais loolu ci la bokk. Loolu mënu cee ñàkk. Waaw, loolu mënu cee ñàkk.
Ay nijaayam yeeg yooyu ñu ne xaw ma dañuy rassemblement ak xaw ma.
Waaw, mais garaawul, yooyu garaawul, amul problème. Amul problème. Tey tamit lacrymogène yi moom dañ ko war a démocratiser. Ku nekk ñam ci sa wàll.
Ñi ko jënd ñam ci.
Waaw, ñu ko jënd ñam ci, wàññiwul dara. Mais lacrymogène yi, ah, la kii waxoon de, la Mauritanie kii ba. Mauritanie bi seen élection yi jeexee. Mooy yëngu yooyu amoon fa. Waaye daal bi ñu dóoree lacrymogène, gaa yi tasaaroo, ñii jaar na la, ñii jaar gauche, am ko ne yéen dem leen toog, yéen lii du seen mbir, da ngeen di woo booyi Pastef yi ñu ñëw xeexal leen. Ñoo xam lacrymogène ni ñuy jëflanteeg moom.
Ñoo xam lacrymogène.
Ñoo ko xam, waaye ñoom Farba ak ñooñu jaru ko, jarul yenn yi quoi, bali ñu leen di dóor yooyu, nañ bàyyi rek yoon def liggéeyam. Fii moom lépp luy sa àq di nga ci jot. Waaw, loolu man am naa ci xel mu dal daal.
Ayca, beneen mbir imam, tey gis nañu ñeneen ñuy def ay post ak publication. Mun naa cee lim ku ci mel ni Abdoul Mbaye.